Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn laaye biir bu mu bëgg a defal ñii di murid yi. Laaye biir bi dafay jëm ci lii ñuy wax màggal. Màggal, mbokk yi, màggal moo xam fooy mën di màggali jee, waaye loolu su fekkee danga cee jublu jaamu Yàlla, doo ci am tiyaaba. Na leer, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu sàkk, loolu kenn werantewu ko. Te ba mu ñu sàkkee, daf ñoo wax li tax mu sàkk ñu. Loolu mooy lan? Mu ne baada audu billahi min asheytaani rajim, wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Yàlla mu ne binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Yàlla looloo tax mu sàkk ñu. Léegi nag, lan mooy jaamu Yàlla? Soo ko bëggee xam, boroom xam-xam yi firi nañ ko, tënk ko ci tënk bu gàtt bu matale. Ñu ne jaamu Yàlla tur la boo xamante ni dafa làmboog lépp loo xamante ni Yàlla daf ko bëgg te gërëm ko, moo xam ci ay wax wala ci ay jëf. Defe naa loolu leer na. Jaamu Yàlla mooy tur la boo xamante ni suñ ko waxee dañ naan ay jëf la ak ay wax yoo xamante ni Yàlla daf koo gërëm. Lu mel ni wax, buñ ne la jaamu Yàlla ay wax la, comme booy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wala yeneen yi nga xamante ni làmmiñ moom moo koy def ci Yàlla santaane. Moo tax ñu ne la lii Yàlla gërëm, wax yoo xam ne Yàlla daf ko gërëm, ne lii ku ko def ma fay la ci tiyaaba, wax ji ku ko bàyyi ma bindal la tiyaaba, soo ko defee te baaxul ma bindal la bàkkaar. Looloo tax mu nekk jaamu Yàlla. Wax yooyu léeg-léeg am na ay wax yoo xamante ni da ciy dugg, am na wax yoo xamante ni du ci dugg. Wax yoo xam ne da ciy dugg, comme liñ la waxoon, Yàlla li muy wax ne nañuy diglante lu baax ak tamit wax lu baax, yooyu day dugg ci jaamu Yàlla. Waaye nag am na wax yoo xamante ni duggul ci jaamu Yàlla, kon yooyu mbiru aada la. Comme exemple, nga jékki-jékki ne may ma ndox, may ma ndox ma naan, wala dama bëgg a toog, wala yeneen wax yi nga xamante ni nekkul jaamu Yàlla. Defe naa leer na. Léegi nag bu ñu nee ay wax la ak ay jëf yoo xamante ni mu nekk loo xamante ni Yàlla daf ko gërëm, bëgg ko, jëfu xol da ciy duggaale, comme li nga xamante ni da nga war a gëm ne Yàlla kenn la, gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yónni, loolu xol daf koy jëf. Naka noonu tamit lu mel ni julli wala woor, yooyu ay cër moo koy jëf, aji Màkka yu demee noonu. Kon loolu mooy jaamu Yàlla. Léegi jaamu Yàlla, naka ngay xamee ne Yàlla lii daf koo gërëm wala lii gërëmu ko? Ñaari source la: imma mu nekk ci Alquran wala mu nekk ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy sunnaam. Moo tax Yàlla ba mu ñu wàccee fii ci kaw suuf, suñu maam Aadama alayhi salaam moo ko soxnaam ak ñun ñii ñëpp, képp kuy ñëw nekk doomu aadama wala nekk jinne, Yàlla daf ñëw wax nañu: qul nahbitu minha jamian, yéen ñëpp, nit ak jinne, dem leen ci kaw suuf ngeen nekk fa mbooloo, yéen ñëpp. Mu ne fa man tabia huda fa imma yatiyannakum minni huda. Mu ne foofu de sama njub dina fa ñëw. Njubu Yàlla moom mooy Alxuraan, mooy sunna. Loolu xanaa kenn du ci werante. Qul inna al huda hudallah, njub mooy njubu Yàlla, te Alxuraan njub la. Moo tax Yàlla wax ne alif lam mim Dalika al kitaab laa rayba fii hudan, gisoo, njub la lil kan? Lil muttaqin, ñi nga xamante ñoom ñoo ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon def naa loolu leer na. Yàlla mu ne wàcc leen ci kaw suuf yéen ñëpp, sama njub dina fa ñëw, muy alquran ak sunna. Mu ne faman tabia hudaaya, ku topp njub loolu, falaa yadillu, doo sànku ci kaw suuf, doo réer, doo nekk jaahil. Faman tabia hudaaya falaa yadillu wala yasqa, te doo texee di keroog yowmal xiyam. Ñaari mbir yooyu noonu moom mooy bénéfice jullit bi nga xamante dafa topp njubug Yàlla. Benn bi, doo nekk jaahil ci kaw suuf, doo réer, di nga xam fooy teg sa tànk pour li lay may sa texe àdduna ak sa texe àllaaxira. Naka noonu tamit beneen bénéfice bi mooy wala yasqa, doo texee di keroog yowmal xiyam. Ci ñiy texee di yow doo ci bokk. Yow ci ñan ngay bokk? Ci ñiy texe. Kon loolu moom moo waral ñu wax ne te gis nga foofu ñu jëlee suñu diine mooy alxuraan ak sunna. Foofu alxuraan jàngalewul màggal. Nit ki ne man damaa amoon benn xéewal wala Yàlla daf ma muccaloon samay noon rek, chaque année bés boobu bu jot bu dellu si waatee, yéen ñëpp na ngeen ñëw ngeen màggal ko, wala ngeen màggal ko di rey wala di ci jàng alxuraan wala di ci tari xasaayit wala yu demee noonu. Loolu benn saxaaba jàngalewu ko, defu ko. Alxuraan tamit jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko, jàngalewu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo ko ëppale woon ay ngañaay? Amul kenn ku ko ëppale ngañaay ci xeet wi nii. Te la muy am ci ngañaay yu bare yooyu yëpp taxul mu jàpp benn jour ne kaay leen ngeen màggal ma ko, wala ngeen dégg màggalu benn saxaaba amul, màggalu benn taabiin amul, màggalu imam Malik amul, màggalu imam Ahmad amul, Abu Hanifa, Shafi amul. Kon lan moo tax màggalu benn waay rek la ñuy wax? Moo lay won ne bidaa la, nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna. Waaye moom nit ki en personne am na droit mu am xéewal, wala Yàlla muccal ko ci noonam, wala Yàlla defal ko xéewal, moom mu sant Yàlla, mu sant ci Yàlla. Waaye nag ne kaay leen yéen ñëpp ngeen santale ma Yàlla, chaque année ngeen koy def mu nekk routine, di ci def ay jaamu Yàlla yi ngeen wax, loolu du sunna, loolu bidaa la. Saxaaba yi ñoom ñoo gañe woon xare Badar. Xare Badar mu nekk loo xam ne lu difficile, lu nekk coono lool. Mu tombeek am ci ñoom ñoo xam ne dañoo woor. Mu tombeek xare boobu préparé wuñu woon pour xeex, seeni noon yi ëpp leen, bari ëpp leen, ñu gañe gañe bu yaatoo yaatu. Yàlla nettali ko ci alxuraan, waaye terewul mosoo dégg màggalu xare Badar, déedéet, wala gàmmu xare Badar mosoo koo dégg. Kon diine dafa simple. Diine lépp loo ciy def war ngaa gànnaayoog sa dalil. Ana Buso audio vidéo bii nii bëgg naa Buso jot ki waa jooju noonu, murit bu réer boobu noonu xamul dara, na ci jot. Ak beneen murit boobu noonu naan day jéem a tontu Serigne Khadim Ndiaye Rachid ak docteur Rahman Lo, xamuñu dara, nañ ci jot. Mi ngoog murit boobu sax maa ngi ko déggoon muy tegtaloo ci bidaa bu rafet, xam naa loolu dinaa ci ñëw sax. Mi ngoog donte tontu woon nañ ko face kii YouTube. Ku bëgg gis yi ñuy tontu nag mën nga dem Daaru Sunna TV YouTube, wala nga bës wala nga def Ahlu Sunna TV YouTube. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.